Président Macky Sall, il faut que Sénégalais yi xam ni ñun Afrique francophone, tardé gi ñu tardé ci Afrique, parce que xen xalaatul ab président européen moom di def yu mel nii. Mais même ci Afrique fii, xalaatoo ab président moom si ci Afrique anglophone bi la nekk di def yii image ci réewam, parce que ñoom, ñun fii Sénégal ak réew yu mel ne ñun, danoo jàpp ne ñun sunu président yi, ñoom ñooy def, alors que defuñu. Xaalis bi, je parle sous le contrôle d'un économiste, du alalam. Président Macky Sall bu añee, ñun Sénégalais yi la; bu reeree, ñun Sénégalais yi la; bu amee avantage bu mu mën a am ak caisse noire ak moom yépp, ñun Sénégalais yi la, parce que ñun ñoo koy liggéey. Kon nag lu mu mën a def ci sunu budget, mais ñun wax dëgg Yàlla kay, ñun redevable luñ devant lui. Ñun ñoo dajale suñ 4000 milliards yu teg at mu ne di ko jox ci sunu xaalis bu ñu liggéey, ñun Sénégalais yi. Ni ko rek liñ la demandé mooy réew mépp mun ñoo dogal, fokk am kuy dogal. Ñu ne ko yow dogalal, tegal sa gouvernement, tegal say ministre, tegal say kuréel, tegal say agence, pour que sunu alal jooju nga xam ñun ñoo ko moom, ñun Sénégal, ak li nga xam ne da nga koy lebi bitim réew ci sunu tur te ñun ñoo koy fay, lépp da tey di sunu alal. Ñu ne ko léegi doxalal pour que réew mi mën a jëm ca kanam. Ku feebar na faju, ku bëgg a jàng na jàng, ku bëgg a am xëy na am xëy. Ci ndaw yi na nga leen waajal ba réew mi dox, ba économie bi dox, roulé, ba lépp dox, ba nga xam ne képp koo xam ne nekk nga ci réew mi, xiif du la rey, mar du la rey. Boo bëggee am yoon woo jaar dem doxi sa yitte, da nga ko mën a def. Boo feebaree, mën a dem hôpital faju. Lii la ñuy xaar ci ñoom président yi. Kon nag président boobu bu koy def, mel ni moom day maye, mel ni moom yëfam la yi muy maye quoi. Man Sénégalais damay toog ba càgg ñu naan moom kay président bi di ko président bi. Ñun au contraire, buñ ñu évaluer comme ni ko monsieur Wele waxee, mais boo ko évaluer da ngay gis ne lajj na, parce que leen ko jox ci milliards te réew mi foo dem tey la fee mu mel ni feebaru mat ma màggat, foo laal day metti. Mais war na ne moom lajj am na. Kon nag ñun président Macky Sall, lii gàcceem la. Moom président Macky Sall waroon na rus après 9 ans au pouvoir muy taxaw ni moom am na gox yoo xam ni poste de santé sax amu fa ci fii ci Sénégal, am dëkk yoo xam ni buñ fa. Et puis hôpitaux yi muy inauguré nii yëpp, d'abord dama dul d'accord ci ni ko tuddee tournée économique. Du tournée économique, tournée politique la. Maanaam dem di inaugurer ay poste de santé ki ay hôpitaux yoo tabax wala ay pistes yoo tabax, mais loolu ça n'a aucun caractère économique. Boo xam ne de tournée économique bu ñu koy wax, comme ni ko le doyen waxee nii, mais loolu mooy tournée économique, maanaam nga ñëw xool par rapport ak région boo xam si ànd nga ak ña nga xam ñoo am xam-xam ci loolu, ànd ak ay économistes, ànd ak ay spécialistes dans les différents secteurs, dans les différents domaines, ñu xool secteur bu ci nekk économiquement lan nan lañ la mën a xalaatale pour nga dawal une politique économique buy tax réew ma wala gox googu ba suqaliku. Loolu mooy tournée économique. Waaye tournée économique boo xam si da ngaa woo say ñi jegeñaale, ñi lay politigal, ni ku nekk indil say njaga njaay, duy ko ba mu fees, boo mobilisé wul dinaa la dàq. Ah, bu ngeen ñëwee ngeen toog, mu ni leen léegi yéen maa ngi leen di wax ni na ngeen juboo pour élection locale yi nu jëm, na ngeen ko gañe, bu ngeen féewaloo daan ko ñàkk. Loolu nan la nekk tournée économique? Au contraire, dafa dem ci gox goxaani pour waajal, parce que xam na ne bu élection locale yi ñëwee du mën a campagne. Donc dina ko def beneen région, def ko beneen région, def ko ay par secteur. Il n'est pas fou, il se prépare à des échéances électorales, parce que bu ñëwee ba egg ba gox goxaan yi commencé, dootul mën a wàcce terrain di politique. Loolu mooy problème am. Donc day dem waajal ko, anticiper la campagne. Fi mu toll nii moom président Macky Sall ci campagne la nekk. Bu paree zone bi, dina dem beneen zone. Bu paree dem beneen zone, wax leen ni juboo leen, def leen benn liste, man maay tànn kuy jiite, yéen ñëpp topp leen ci ginnaawam, bu leen féewaloo, parce que xam na ne léegi ak réforme bi ñu ànd ci collectivité locale yi, mooy que ni ku gagné yaay maire. Xam nga bu njëkk mën ngaa gagné sa liste ba pare ñu ñëw wor la. Loolu dal na leen dans beaucoup de localités. Ñi nekk Pikine mën nañoo nangu li ma wax. Ñoom ñi ngi koy jiite te gagné woon Pikine. Ñoom pouvoir bi, c'est la même chose dans beaucoup de localités. Dañuy jël benn nit jiital ko, mu gagné, ñu dem war ko del seen nit teg ko fa, wala ñu jaar ci suuf dem ger nit ñi, conseillers yi, parce que conseillers yi ñooy fal maire. Loolu moo amoon. Léegi nag loolu amatul. Léegi ku jiite liste bi, yow boo gañee yaay maire. Ñeneen ña topp ci yow kay la ñuy xool, kuy topp ci yow adjoint maire ak yooyu la ñuy fal. Mais yow mi jiite liste bi gagné, yaay maire. Moo tax Macky Sall doful. Xam naa ni waa APR ak seen xëccoo bu metti bi am ci terrain bi, su leen bàyyee ñu dem élection locale, bu ñu demee ñu diviser wu, ñu ñëw par exemple, nga jël exemple, ñu ñëw à Dakar par exemple, Diouf Sarr teg listam, Amadou Ba teg listam. Bu ñu dof dofloo rek, bu opposition bi muusee ànd, da leen di rey. Parce que ku ëpp lay voix yaa gagné.
Bu ñu defee loolu tamit, nga dem par exemple dëkk boo munti dem, loolu fa am. Nga dem Ndar par exemple, Mary Teuw Niane samp ndëndëm, Mansour Faye samp ndëndëm. Même bu fekkee kenn ki ëpp doole wala kee kenn xamagul, il suffit que waa opposition ba muus, déggoo seen biir, teg seen ubli sa ànd, dañ leen di gagner, parce que émiettement des voix mooy am. Président Macky Sall loolu la bëgg a régler ci tournée yi, fexe ba gox-goxaan yi division bañ a am. Lu jafe la nar a am nag, parce que jàpp naa ne man mënu leen a jubóole, parce que camp bi mu yore, dëkk boo dem ñaar ña fay jàppante. Pour mu fexe ba noot leen pour que ñu am benn liste ànd, kenn nangoo topp ci ginnaaw ko ca des na ko jafe. Donc man jàpp naa ne tournée bi, bu ñuy wax politique tigi, politique ko lal. Kon leneen lalu ko lu dul politique politicienne boo xam day wàcc terrain bi, mbubbale ko nag lam fa de wax, lam fa tabax wala mu defar ko fa ci turu askan wi ak alalu askan wi, du alalam. Nga xam ne moom bouteille ndox bu mu naan ca pale ba sax xaalisu sénégalais yi la. Demaluñu fenn. Moom président Macky Sall, li ñu ko def loo rek mooy sunu alal jën liggéey ñun sénégalais yi, jaarale ko yoon ba ku ci nekk nga fexe ba lam ca war a am mu am ko. Loolu lañ ko def loo ñun Sénégal, te loolu réglé wu ko, parce que déséquilibre la créé. Parce que ku ne xam na ni Sénégal, ñi nekk ci ville yi surtout, ñi nga xam si ñoom ñoo nekk ci capitale bi, ñoom ñoo ëpp gën a bénéficier wu ci li nga xam mooy koom-koom ci dëkk bi que ñi nga xam ñu ngi ci gox goxaan.
Très bien.
Kon déséquilibre boobu lañ yaakaaroon ne moom bu ñëwee dina ànd ak ay boroomi xam-xam, ay économistes yoo xam ñi ngi fii ci réew mi, am xam-xam yoo xam bu leen laajoon rek te tege nee politiciens yi. Pourtant loolu moo gënoon a yomb ci moom. Ci li mu bëgg mooy yokk, bu dee njort na ni moom daa waroon na sax yokk ay mandaam, maanaam loolu kenn du ko fi nangul, bien sûr. Parce que ñun moom, ñun société civile, ñun taxaw nañ, ak surtout la coalition citoyenne le peuple. Ñun li ñu gëm mooy bu nee trois rek, bala moo yegg ca mandat ja.
Très bien, bàyyil ma
Waaye nag li ma jàpp mooy ci daaneel mooy moom li gënoon a yomb ci moom, maanaam président yi li ñuy fàtte fa lay daaneel. Moom mii économiste xam na li may wax. Li gën a yomb ci ñoom te ñu koy fàtte. Yeneen pays développé nag ñoom xam nañ ko. Mais ñun li ñuy fàtte mooy boo amee premier mandat ñu fal la, li gën a yomb ci yow pour nga am deuxième mandat mooy nga tege ne politique politicienne bi. Ànd ak boroom xam-xam yi, ànd ak ñi nga xam ñoom ñoo la mën a xelal pour nga développer sa réew, ba waa réew ma kontaan ba sax mu ñoom bu campagne amee dañ naan la bul campagne, ñoo lay falaat. Parce que gis nañ ci yow njariñ. Kon nag man li ma gëm mooy ñoom politique politicienne yi ñu nekkee, bu ñu xamoon li ma xam ak xam askan wi ni ñuy wax ci ñoom ak ni ñuy xalaate, Sénégal soppeeku na. Te ñoom politiciens yi xam li seen problème, askan wi raw na leen. Xamul tax ils sont en retard. Ñu ngi ca jamonoy Senghor ak jamonoy Abdou Diouf. Sénégal romb na foofu bu yàgg yàgg yàgg. Sénégalais yi, damay wax ni bu fekkente ne amoon na ñu doon nelaw, ña doon dajjant ñoo ni këlëb ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu ànd foccet yow, kenn nelaw fi. Kon nag ko yaakaar ne da nga leen a nax.
Daam, bàyyil ma dem ci Clédor.
Bay caaxaan, yaa ngi nax sa bopp, waaye naxoo kenn. Mais nag Clédor, comme yow ci opposition bi nga bokk, man jàpp naa.
Yow bokkoo ci.
Non, man bokkuma ci opposition. Man société civile laa bokk, point. Léegi man li ma gëm mooy que ni opposition bi aussi dañu faible. Man loolu laa gëm. Opposition bi dañuy bàyyi Macky muy dérouler. Et heure bi waroon naa fekk mu tal leneen dul naan day xalaat revenir sur le mode de scrutin. Heure bi dafa waroon a fekk. Heure bii dafa waroon a fekk. Waaw, moom laa lay wax, opposition bi, non, opposition bi, parce que opposition am na fi quand même. Mais taxawaayu opposition bi daal man xeeb naa ko. Man daal heure bii li ma jàpp, gis nga ma président Macky Sall, man jàpp naa ne opposition bi xamuñu ko. Gis nga président Macky Sall, ku séq ak moom langue politique da nga koy ñeme. Muy dóor ngay dóor, parce que moom même boo dóor day dóor. Kon xam nga ne day dóor, bu ne la nee tépp nga ne ko tépp. Mooy gën a safle dóor, ndax moo yore armée, moo yore force de défense et de sécurité de manière générale, moo yore alal ji, moo yore lépp, moo yore pouvoir bi. C'est vrai, kon dóoram day gën a métti. Mais yenn saa yi nga ñamal ko ba saf sàpp boo xam se day dellu ginnaaw. Waaye yow da nga koy bàyyi muy dóor rek te yow doo dóor mukk.
Bu mu la teree dóor
Da nga koy jege, ñeme ko, bu nee tépp nga di tépp. Mais opposition bi, man gëm naa ne du ñoom ñoo mën a xeex ak Macky Sall. Parce que sentiruma ci opposition daal taxawaay ak fit ak ñeme ko.
Loolu moo tax nag Loolu moo tax nag ñun xeex boobu ñu transféré ko ci coalition citoyenne le peuple. Nga xam ni on est lié par aucune coalition wala aucune structure. Dañu am suñu indépendance ak suñu autonomie d'action ba noppi tracé suñu feuille de route. Te xam naa fan yi di ñëw, Sénégalais yi dinañu découvrir fi ñu jëm ak régime bi ci défendre suñu ay acquis démocratiques ak suñu ay libertés.